Ca nga diggee woon ko ca fas ca yéenee teew, ñu nangul la ko lool. Mbàkke, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér. Sa jarbaat boobu toog nag di monsieur le ministre Dame Diop, nga xam ne Serigne Moustapha, sa maam ju baax ja di sëñ Bamba Xaadima Rasuul, 1903 la jaar fii, julli fii. Ca fu Sëriñ Bamba jaar fu ne bokkul ak fu mu jaarul. Moo waral tey jii màggalu Réfane gii nga xam ne wax naa léegi Alaaji Sogitin ci biir oto bi ak Badara Sàll ne ko bis yi gën a rëy ci Bawal mooy bis bii. Jërëjëf Sëriñ Touba, fu mu jaar fu ne bokkut ak fu mu jaarut. Sëriñ Moustapha, sa jarbaat boobu nga feggool di monsieur le ministre Dame Diop, Réfane nag def loo xam ne dafa mel ni dafa lu ñu ko ministre Dame Diop, waaye Sëriñ Moustapha Mbacké, yow la ñu ko defal. Ndax bis bu toll ni bisu Réfane, ñu xool ko ay jikkoom, xool ko nangoo liggéeyam, xool ko yaram, xool ko tegginam, xool ko mu doonu taalube, ñu jël bisu Réfane bii ne ko yow la ñu ko tuddee, yow yaay parrain bi. Loolu dama wax ne bu ñu ko defee monsieur le ministre Dame Diop, Serigne Moustapha Mbacké, monsieur Abdoul Khadir Mbacké mu sëñ Bamba Khadim Rasoul, yow la ñu ko defal Mbacké, di la ziyaara. Moo tax sëriñ bi, sëñ Moustapha, boo xoolee délégation bi nga xam ne sa doom, sa jarbaat bi muy ñëw moom la àndal ñëw fii fi Réfane di màggalu Réfane bii ñu ko tuddee, monsieur le ministre bi muy ñëw ànd na ak kàngam yu bari yuy yëngu ci wàllu àdduna, bokk ci région bi ak ñoo xam ne sax bokkuñu ci région bi. Kon dafa mel ni bis bi ñor na ko lool, ndax bisub Sëriñ Touba la, ca sëtub Sëriñ Touba la, sëtub Sëriñ Touba la, Cheikh Thioro ak Balla Thioro Kumba Tayba meññ soxna Sukkay na Mbàkke, soxna Sukkay na Mbàkke Faat Njaay aale ko meññ, mu meññ Moustapha Diop Kajoor, mu meññ Dame Diop, ministre Dame Diop mii toog di ministre l'emploi. Kon dafa mel ni la ma daan wax rek laay wax: gileem ku ko fekk gànnaar doo ko ne loo fiy wut, waaye su waajee jëm gànnaar it doo ne ko loo wuti gànnaar. Jërëjëf Sëriñ Moustapha. Moo tax bi muy ñëw ànd na ak monsieur le sous-préfet, waaye du benn. Ah, ci suma ginnaaw ñetti sous-préfet mi ngi fi ànd ci délégation bi, waaye ànd na ci délégation bi président conseil départemental Mbacké Bambey di Babacar Ndiaye, bokk na ci délégation bi. Bokk na ci délégation bi Ibrahima Khalil Fall di maire Kër Samba Kane, di député maire. Bokk na ci délégation bi sunu sëriñ, sunu xarit Sëriñ Fallou Fall mais bu njëyeen sarax, ñu ngi koy jox wàccuwaayam. Bokk na ci délégation bi monsieur le maire Bambey di Gana Mbaye. Bokk na ci délégation bi ki nga xam ne mooy maire Babacar Ndiaye. Bokk na ci délégation bi monsieur le maire Assane Ndiaye di maireu Lambaye. Bokk na ci délégation bi monsieur Dieye mi nga xam ne mooy maireu Touba Toul. Waaye bokk na ci délégation bi ki nga xam ne mooy Ajaratu Fatou Sène di haut conseil dëkk ci Bambey. Bokk na ci délégation bi ki nga xam ne mooy Ajaratu Yaaku Kan, moom ñëwul waaye jot na maire Jib Thiaw xamal ko li tax ñëwul, waaye ay nitam bokk nañ ci délégation. Bokk na ci délégation bi commandant bi nga xam ne moo yilif compagnie bii ci Khombole, commandant Diop, moom it bokk na ci délégation bi. Bokk na ci délégation bi ki nga xam ne mooy Cheikh Thiam Ndari di chargé de mission à la présidence. Waaye bokk na ci délégation bi Alaaji Sogitin di chef de cabinet monsieur le ministre Dame Diop. Bokk na ci délégation bi Alaaji Badara Sall di magum ministre bi. Bokk na ci délégation bi Baye Ndiaga Diop, moom it bokk na ci délégation bi. Bokk na ci délégation bi Serigne Sall mi jiite di président regroupement des chauffeurs bu Njaareem, bokk na ci délégation bi. Serigne bi, suñu bëggee li bokk ci délégation bi ñu lim ko yépp, dafa mel ni njëkkanteeg waxtu wi daf ci dul sotti. Dañu lay jox kàddu gi, bu ko defee nga ñaanal mbooloo mi, soññ ñu, ñaax ñu, ñuy bàyyi la yewi la dellusiwaat ci li nga xam ne mooy cérémonie bi. Suñ ko defee, li des ci liste bi mi nga ak monsieur le ministre Dame Diop dina ko complété. Bu ko defee, ku ñu tuddul ku nekk Su ministre bi jëlee liste bi, dana ko eggale ba mu mat sëkk. Serigne Moustapha daal di la sant, di la ñaanal gudd fan gu ànd ak wér ci barkeb sa maam Xaadima Rasul Cheikh Mat Bamba, barke Cheikh Abdoul Khadir Mbacké. Yàlla sañ na ko, mën na ko. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf fa, merci.